Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di aimer, di liker, di commentaire ak di partager. Gars yi, gis naa appel yi, gis naa ñi may woo appel, gis naa commentaire yi, gis naa ñi may encourager, gis naa ñaan yi. Vraiment damay dem ba benn instant damay xaw a tiit, dama naan man gars yi niñ may woowee téléphone di ma ñaanal, di commentaire mii, mbaa bu ma juumee dinañ ma baal. En tout cas gars yi, doomu aadama laa, damay juum, bis bu ma juumee na ngeen ma baal. Mais gis naa seeni appel, gis naa ñi may woo di ma ñaanal. Di leen wax ne nag numéro boobu ma dugaloon ci sama seen YouTube, képp koo xam ne bëgg nga ku la defal publicité tamit, boo ma woowee ñu waxtaane ko rek, ngeen jàpp ci combat bi. Mais combat bi ni ngeen ciy gën a jàppee mooy dee leen like vidéo bi. Gars yi, xool leen maître El Hadj Diouf, ngeen baal ma, mag bu ñàkk faydaa ngi nii, kii mag bu ñeme wax lu dul dëgg la. Xool leen ko, nee na day vaar ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci benn wax bu mu wax. Déglu leen nag, bu leen yàkkamti nag, jël leen seen temps.
Ñuy wax mu ne danaa taal, ma yore naa fii kii bi, mu ne danaa ko teg sax, mu ne wu almet bii taal dëkk bi am naa ko. Am nga bii wax boobu, ma ne kii rek il faut xeex ak moom, kii moom Sénégal la bañ, Sénégal la bañ, mu ngi ni mu ne almet bii taal dëkk bi am na ko. Fii.
Non mais maître, soo gisee ma lay déglu.
fii xale May ma.
C'est parce que da nga ni dafa wax ni almet bii taal réew Yore na ko te man loolu mosuma dégg mu wax ko.
Maa ngi ñëw, maa ngi yëpp laa enregistré, maa ngi ñëw.
Loolu moo tax Parce que sinon boo ko tegul dafay mel ni wax na ko te man mosuma ko dégg.
mu ngi nii, mu ngi nii, maa la ko jox léegi. Dama la koy tegal, dama la koy tegal.
Mosuma dégg fenn fu Ousmane Sonko waxee ni almet bii taal dëkk bi yore na.
Maa la koy tegal, yow kay bu la dara metti.
Maître, En attendant nga koy trouver, dama bëgg nga tontu ma ci leneen, s'il vous plaît.
maa koy tegal. Léegi rek ma tegal ko léegi. Sarax ma rek ma tegal ko, dama màgget.
Non, amul sarax ma maître, soo bëggee jàppoo nii dafay xaw a.
Non, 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 may ma minute, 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 minute rek, minute, minute, voilà, mu ngi nii, fii la koy waxee.
Sos suba ngoon, guddeeg bëccëg, ànd naa ci man.
Mu ne fii nag mu ñëw.
Man wax naa leen ko, dinaa leen ko waxaat. Bañuma ku ma ne ay day yee fitna wala dafa violent. Bu dee réew mi dafa nar a tàkk sax na tàkk.
Fii la koy waxee.
Naa fexe ba xajabal ndam gi. Naa fexe ba bool bi naa ko xajamal. Almet gi ma doon wër boobu ba léegi pour taal dëkk bi, almet boobu jot naa ci.
Mor a ngay ñëw nag bilay sama waa ji xawaare la gëm.
Naam, dem naa fa 21 heures parce que li ma yëg ci sama yaram ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage, man maa ko xam.
Yow mënoo jëf sax ba
Mais maître, pardon maître, est-ce que xam nga lii nga wax ni tekkiwul li nga bëgg a wax yow? Du lii ma lay wax ni lu leer ah.
Lu mu wax nee na.
Non, c'est-à-dire non.
Nee na almet ji mu wut pour taal dëkk bi am na ko.
Loolu laa lay wax ni xamoo ci ban contexte la ko waxee.
Loolu mooy lan? Ah, dafay défendre.
Non, waxuma défendre.
Ah, kii mën na ko défendre de.
Non, waxu jéemuma koo défendre.
Gémmiñam la génne.
Ci li ma dégg laay wax sama xalaat.
Li fi wax yëpp ci affaire taal dëkk bi.
dama ni Li ma dégg man, li ma dégg jéemuma koo défendre. Li ma dégg laay wax sama xalaat. Ndax xam nga ni lu mel nii yow mën nañ la ko tegal, fekk na du lii nga bëggoon a wax. Xam nga loolu damay bañ ëllëg mu dal la nga ni dal na ma.
Léegi duma yàgg, nañ leen dem ñu xooliwaat vrai original bi, nañ leen dem ñu xooli ko.
Almet gi ma doon wër boobu ba léegi pour taal dëkk bi, almet boobu jot naa ci. Almet gi ma doon wër boobu ba léegi pour taal dëkk bi, almet boobu jot naa ci. Almet gi ma doon wër boobu ba léegi pour taal dëkk bi, almet boobu jot naa ci.
Gis ngeen wax ji nga xam ne moom la ay youtubeuram dagg boole kook ay way Youssou Ndour, nee nañ xaw ma lan ak lan. Léegi nañ leen dem xool original bi, nañ dem xooli ko.
Moment fort la, temps fort la pour la jeunesse de ce pays. Waaye Macky Sall gañewul Coupe d'Afrique de, peuple sénégalais moo gagné Coupe d'Afrique. Bu ko kenn askanale, donte mooy président de la République, dinañ ko ne félicitation, waaye kenn ku nekk ci ñun war nañ ko wax mun a félicitation, parce que kenn ku nekk supporté nga, ñaan nga, encouragé nga, ñaq nga ci kanamu télé bi. Wax footballeur yi nag waxuma seen affaire, mais comme temps fort jeunesse bi la, mu ne am naa almet gi ma doon wër boobu ba léegi pour taal dëkk bi, almet boobu jot naa ci.
El Hadj Diouf, nekkal nit. El Hadj Diouf, bàyyil wax lu dul dëgg. Gis nga, bu ma rusul woon ñi may seetaan, damay jaar ci digg bi, bàyyil nangam laa lay wax. Mais ñii tàmmuñu maa gis may wax lu ñaaw, moo tax bàyyil wax lu dul dëgg, bàyyil wax lu dul dëgg, nekkal nit.
Man waa TFM, nan ngeen mën a invité ku mel ne kii mu toog di wax li ngeen bàyyi ko mu jël temps bu bari bii? Waaye di nga xam ne nag ñun nga fi fekk fii, loo leen fi wax ba yàq ko, ñu waxaat ba defar ko. Mënoo leen yàq ya gor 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 su Yàlla defar. Wax nga dem monter say audio, dagg fii, taqale fii, dugal, génnee mën a. Waaye kii dama ko bëgg a wax, xaaral ma couper caméra bi wax ko ci suuf parce que bëgguma wax ci kaw. Li ma ko bëgg a wax, il faut que ma couper vidéo bi wax ko ci suuf quoi.
Kanamu fenkat nga yor.
Mais kii moo mën a.
Ndeyam ko la nax.
Eggale leen ko seen xel, kii moo mën a mag mu mën a moo nekk nii.
Paa bu réew daal moo bon. Bilaay paa warta réew. Bilaay paa bu réew daal moo bon. Waay paa warta réew.
Kii moo mën a sos, kii moo mën a wax lu dul dëgg. Xoolal mu ne Ousmane Sonko moo ne yor naa almet bi. Waxal wax ji, wax jaa ngi nii leer nañ. Ousmane Sonko li mu wax dégg ngeen ko. Macky Sall moo profité ci Coupe d'Afrique bi nag ne am naa almet bi war a taal, daal di eggale. Ngeen dagg wax ji fa leen neex, dem monter ko, dugal, génne, yaakaar ne man ngeen ni. Gis naa Adji Sarr sànq, gis naa ko muy defaat vidéo, du ma waxaat ci moom parce que vraiment jar naa Adji. Adji Sarr de nee na duñu bàyyi, nee na duñu wàcc daal, nee na duñu may suñu jàmm, nee na duñu may suñu affaire. Mais nag Yàlla baax na. Bye bye.
Ousmane Sonko dama bëggoon te Ousmane sax, yow Ousmane Sonko danga ma bett. Démb yàkkamti woon nga pare ba dem ñibbi defaat sa mënin comme ni nga koy defee point de presse, te ba nga jàkkaarloo ak man yaa ngi doon mel ne xaru yar. Juge bi moo la doon wax waxal ci kaw ba nga li nga tontu sax xaw ma ko, li nga wax foofu ba léegi xaw ma ko, ndax dànk nga doon man. Ndax man démb maa ngi dégg ngay wax ci sa live ne tontu nga question ni nga ko waroon tontu, mais Ousmane loolu amul, tontu woo benn question. Te démb dama participer ci confrontation entre maître El Hadj Diouf ak Ousmane Sonko. Lan moo tax bëggoo tontu, bëggoo wax ci man? Li ngay def nii da ngay sonal sa bopp rek, mais yàgg yàgg dinañ daje, wiri wiri bi yàgg yàgg dinañ daje. Procureur tontu, procureur wax na ak yow te nga ne doo ko tontu. Juge bi wax na la nga wax, juge bi sax man mii dégguma ko tellement yaa ngi doon mel ne xaru yar. Maître Diary Kane wax na ak yow, tontu woo ko. Maître El Hadj Diouf wax na ak yow, tontu woo ko. Léegi nga lan nga bëggoon, lan kon lan nga doon ñëwee au fait, lan nga doon ñëwee, lan moo la indi woon pour qu'on def confrontation ak maître El Hadj Diouf? Mënoon nga def point de presse comme ni nga koy defee rek ne maître El Hadj Diouf laay wuy ji, man au moins man dinaa toog kër ga.
Niroo Macky Sall waaye da ngaa niroo Macky Sall. Booy jaaxaanuma, bu ma waxee da ngaa niroo Macky Sall.
Waaw, loolu
dama la wax, déglu ma rek, dafewu ma ko. Bu ma waxee da ngaa niroo Macky Sall, boo bañee ma xeex ak yow. Affaire xaj yi mooy lan? Bu ma waxee da ngaa niroo Macky Sall. Jaaxaanuma de. Boo bañee ma xeex ak yow, bul ma waxati da ngaa niroo Macky Sall.
Maguette Mbaye, xamaluma la dara lu baax. Seytaane nga, faramasu di dayoon yaayaa dalul kenn, yow la dal. Oote guerre ba mu ñëw mu daw na bëtu kanilaay ba guerre ba jeex mu taxaw naan gàmm.
Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Yuuxul ci kaw, yuuxul ci kaw. Régler say problème mu kaa. Yaa leen mën ëpp doole.